Voyante guérisseuse soxna na fi Fallou Fall di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci Alquran, ndox, suuf. Waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko. Waaye yamul ci loolu, yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.
Salaamaaleykum ami internet, salaamaaleykum yéen ñi nga xamante ni yéen a safo Sénégal Buzz 221, dal leen ak jàmm. Comme toujours, Abdou Saliou Seye day dox ci li nga xamante ni moo di xoole nit ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon démb ak bërki démb ci musique sénégalaise. Waaye tey ma seet ci ndaanaan boo xamante ni il était rappeur, maintenant léegi dafa dugg ci mbalax mi quoi, mbalax mi moo ko yàq. Ñu war a waxtaan ak moom waxtaan bu yaatu, waxtaan ak moom ci actualité li nga xamante ni moo xew ci dëkk bi. Bakka, maa ngi lay siyaar.
Waaw, mais frérot, maa ngi kontaan ci yow, di la fay, di la delloo siyaar bi, di kontaan ci ni ngeen ma seetsee ak ni ñu toogee ak ni ngeen ma fekkee.
Waaw, mais Bakka, nga nekkoon fi nga xamante ni moo di États-Unis, actuellement nga ñëw Sénégal. Bakka, présentement lan moo ko indi Sénégal?
Waaw, Bakka day doomu Sénégal nag. Waaw, Bakka moom ku ne xam na ni dem dem ñëwaat. Parce que man lépp fii la dooree. Fii la ma nit ñi njëkkee xam. Fii la ma Yàlla dimbalee ba li ma yóbbu États-Unis nekkoon contrat. Ma dem fa ci jàmm. Kon nag damay dellu si. Waaw.
Mais da ngaa dellu si pour liggéey wala da nga dellu si pour vacances?
Waaw, Bakka Niang nag moom foo ko fekk day liggéey. Waaw, musicien la, artiste la, art rek laa bëgg, art rek laa xam, ak business xëy na. Waaye Bakka Niang moom foo ko fekk day liggéey, day liggéey bu nekkee Sénégal, def ay enregistrement, def ay soirée, date. Lu am tamit buñ ko ci boolee, ñi ñi yëg ni ñëw naa, waxtaan teeg sama staff, sama manager. Buñ ma woowee ma ñëw ca, def sama prestation bu nice. Après bu ma ci jugee delluwaat États-Unis. Su ma demee États-Unis tamit loolu dong laa fay defaat.
Lu am bu la ci boolee ñu woo sa manager nga ñëw. Mais Bakka, ñu gis ni événement yi bëri na trop Sénégal. Lan moo tax des fois du ñu gis Bakka Niang di presté ci yenn grand concert yi nga xamante ni mooy am?
Waaw, parce que dafa ma fi dul fekk nag. Waaw, am na yoo xam ne du ma fekk, mais am na yoo xam ne bu ma fekkee, ça dépend ci ni muy demee. Bu ko sama moroomu artiste xewlee, su ma invité ma ñëw ca def ba mu baax, parce que loolu moom moo rafet te loolu moo war. Bu doon mooy noonu lañ ma ko defalee te noonu lañ ma ko yàgg defalee ñoom tamit. Bu fekkente ni événement boo xam ne la, dafa am ñu ko organisé, gérer organise beeg yëpp, woo ma, bu ma ñëwee bu ñu waxtaanee sama manager, su ma fa waree ñëw incha Allah, côté manager ma dem ca def li mu war rek.
Mais est-ce que aussi temps bu gàtt bi nga xamante ni moom ngay def Sénégal, Bakka mi ngi profito pour bégal fans yi nga xamante ni ñoo koy bàyyi xel ci ay soirées yi nga xamante ni moom la ñuy gis yenn artistes di ko tëgg, ay five, ay vogue ak yooyu?
Waaw, dama ciy dem nag. Des fois ma toog ba mu yàgg sax sentir dem seetaani kenn rek, ma dem seetaani la.
Mais est-ce que yow yaay tëgg? Yow laa wax, comme Sénégal nga nekk présentement, est-ce que yaa ngi tëgg ay soirée?
Non, commencé gu ma, man barki démb laa ñëw.
Waaw, mais Bakka, mënoo nekk doomu Sénégal, sénégalais yi ak sénégalaises yëpp bëgg la, di la bàyyi xel. Boo ñëwee Sénégal, xanaa lu mu gàtt gàtt nga mën a organiser benn soirée pour fans yi.
Waaw, mais yàgg naa kaa organiser, yàgg naa dem Almadies di fa tëgg. Am na image yoo xam ne mi ngi ci internet bi. Tëgg naa fa soirée yoo xam ni dama doon invité sama yenn xarit yi ñuy ñëw ni ma bëf muy nice, ku nekk ma tuddee la. Xam nga, tuddee woon fi Pape Diouf, mu ñëw, affaire bi nice. Xam nga, nekk loo xam ne plaisir la woon. Ñëpp wuy si ma. Mais mooy li ma la wax rek, des fois moo fee def benn un mois, un mois événement xaju fi.
Dëgg la.
Waaw, mais des fois bu fekkente ni war naa fee nekk benn 3 mois ba jàpp 4, dinaa fi am ay dates yoo xam ne ay cinq dates. Waaw.
Nga tudd koo xamante ni mënuñoo tudd musique sénégalaise te kenn du ko ci tudd turam, muy Papa Diouf. Yan relation nga am ak ki nga xamante ni moo di Papa Diouf?
Waaw, Pape Diouf moom sama grand frère la. Ñu bokkoon Pikine ginnaaw raay. Bi mu fa dëkkee dama ko doon gis muy ànd ak samay grand frère. Nekk grand bu baax. Nekk grand boo xam ne nag vraiment ku mën li muy def. Grand bu baax. Really nice. Waaw, grand bu nice la. Ñu seeq li nga xam nag moom mooy musique bi, di art bi. Mu jox ci ñëpp cër.
Waaw, loolu daal laa seeq ak moom. Waaw.
Mais yan tolof tolof nga am ci musique sénégalaise? Parce que Baka, ku ne xam na ni art bi actuellement ni moog làmb ñooyam, gars yi dañuy bëri ñoo xamante ni dañuy fakk salaate.
Waaw, man nag yaakaaruma ni fakkastal nañ ma ci fakkastal boo xam ni ba ma jànkonteel ak ay coona ci aar. Waaw, man sama ñàkk a joué fii, yenn joué yi sama fant di laaj te ñenn ñi di ko joytu, man sama emploi de temps la rek. Waaw, sama temps la, waaw, parce que États-Unis, ku ne xam ne ni bi fa gox bi commencé dem ba ni ma fa dëkkee, dama fa am njaboot, am naa fa jabar, am fa doom, am fa xam fa ñëpp, comme ni may dundee fii laa fay dundee. Léegi nag am na date yoo xam ne bu ma ko fa amee, dama naan xaaral ma toog fa rek ba mu mat, ma doog a ñëw fii. Su ma ñëwee fii def li ma war, des fois temps bi damay bëgg mu yaatu fii sax, mais damay am fee programme bu ma nee xaalis a ngi fii te data ngi fi boo xam ne da nga war a ñëw pour jouer ko, du ma def lu dem. Waaw.
Mais aussi tamit date ngi fo date da nga am foofu date, mais aussi tamit est-ce que jotul nga xamante ni Sénégal présentement artistes yi ñi ngi bay seen waar, ñii ngi instant bi ñi ngi poussé bu baax a baax, sa rakk yi ñi ngi poussé bu baax a baax, est-ce que jotul nag nga jël affaire yi on met poussé ñi nga xamante ni ñoo di ndaw ñi?
Dégguma li nga wax.
Ma ni xale yi fi nekk, est-ce que jotul tamit, États-Unis yaa ngi fay liggéey, mais fii aussi tamit xale yi dañoo bëgg ku leen teg loxo.
Xale yi ñu ngi ci yoon, yàlla na leen fa suñu borom yeggali te xel dal na. Vraiment des fois nag ma dégg fa ñenn ñi ñu ñëw fa def fa lu am solo.
Ñenn ñi comme kan?
Waly di ñëw na fa def fa ay dates yu am solo. Maa Yacine Messa Bigué, Pape Diouf yàgg na faa ñëw def fa ay dates yu am solo. Pape Birahim ñëw na fa, ah, def fa ay affaire am. Ah, ku ci mel ni Aïda Samb ñëw na fa, ay Ndiolé Tall, ay waaw, bari na.
Est-ce que ci ñëw bi ñu fay ñëw, des fois di nga dem seeni concert?
Waaw, ñoom bu ñu ñëwee dama ciy jàpp.
Dama ci naka nga ciy jàppe?
Waaw, dama ciy jàpp, bu ma invité ma ñëw. Des fois nit woo ma, man ko bàyyee na ngi pare événement bi fi nekk. Parce que dama am ay nit ñoo xam ne dan may woo di ci waxtaan ak man. Ndax diw dina ñëw, ndax soirée bi dina lii dina la, man leen toog lay def. Waaw, bu ko defee ñu gis ma ci balance beeg préparation yeeg yooyu, ci image yi gars yi di gis ci net bi. Ñu xam ne day neex, loolu mooy jàpp ci. Te ñoom loolu moo leen gënal lépp. Nga am sa bis, ah, sa nawle, sa xarit ñëw, sa frère ñëw jàpp ci, yow nga xëy gis loolu moo dàq alal.
Moo dàq alal.
Moo dàq alal si.
Nga tudd koo xamante ni ndaanaan ku lu faddi la ci musique sénégalaise. Coow juddu ci digganteem ak ki nga xamante ni moo di Bambaly Seck rakkam, coow juddu ci digganteem ki nga xamante ni moo di Kéba Seck, pap way juram mun ah way, parce que mënut a ñàkk. Xam nga buñ jee waxtaan dañuy waxtaani actualité, parce que yaa ngi suivre li nga xamante ni moo di actualité. Moom nu mu tudd sax, Kéba Seck ne Wally, xale yi ba ci Wally Ballago Seck, ñoom amuñu kilifa. Yow tey jii, selon koo xamante ni connaisseur nga, xam nga ci Wally benn jikko bu ndaw, est-ce que tey wax jooju jaadu na ci kilifa mu koy génne ci réew moo xamante ni peut-être xale yi dañoo am fu ñu ko teg?
Waaw, yaakaar naa ni nag foofu dina xat pour mu dugg fa lool.
Waa dina
leen laa ci mën a wax. Kéba papa la ci Wally, kilifa la ci Wally. Wally mooy kilifa ñoom Mandiaye, mooy kilifa Bambaly. Loolu laa ci mën a wax.
Loolu nga ci mën a wax.
Waaw, mais xam naa ni daal kenn du for dara lu ñaaw ne diw moo ko wax diw wala kii moo ko wax kii. Kéba nag li mu wax yàgg na ci diggante papa ak doom, wala diggante mag ak ay rak.
Mais est-ce que dooru toon yoon comme ci papa la wala ci mag la, mu jël téléphone am: ah booy Wally, li may dégg ci yow kat, wala lii ak lii ak lii, damaa bëgg bu fekkoon nii nga ko waroon defee, nii nga defee ko nii, nii mooy gën a jaar yoon. Yow bu doon yow, man sarak ma def na ko su dul noonu, tu prends ton téléphone pour m'appeler.
Waaw, su doon yow, man ma nekk sa mag, mën naa demee nu ne.
Mais pas ay toog ci plateau télé naan booy amuñu kilifa.
Waaw, mais xam nga wax moom ñu ngi koy déggee la rek. Mais Kéba ni mu ko waxee nekkul wax joo xam ni waxu dara la quoi. Waaw, jàmm leen seex. Xam naa ne ñoom ñëpp daal ñoo bokk seen mariage, seen may sa biige, may sa biige maar ah. Kon nag na ci nit ñi def nànk rek. Waaw.
Mais nga nekkoon rappeur ba léegi wala ba léegi rappeur nga?
Man lépp la.
Non, man ba ça bàyyi ma wax yow nga naa ma lépp laa. Rappeur nga woon. Ci rap la Sénégal yu bari découvrir, nga dem ba rap bi doxatul, nga daal di ñàlli Daal di ñëw ci mbalax bi, parce que foofu la affaire yi nekk.
Xoolal, benn affaire laa lay wax. Man ci groupe rap laa nekkoon, mais man mosuma rap. Man damay woy rek. Damay soul. Soul mooy way. Ñenn ñi di ko woowee neexal. Ñenn ñi di ko woowee suul. Am na ñoo xam ne dañ naan bëgg da ngay suul. Waaw.
Léegi mais da nga neexal ba neexatul, nga daan ni xaaral ma bàyyi dem ci mbalax mi.
Non, neexal nan lay naqaree?
Mais neex day des fois mu naqari.
Non, neex bu naqaree daa
Mi ngi mel ni ko amoon bayre dem ba amatul bayre.
Lu neex su demee ba naqari rek, daa fekk nga suur, yow mi koy ñam.
Est-ce que tamit du gars yi dañoo suur?
Non, gars yi mënuñoo suur.
Lu tax mënuñoo suur?
Non, gars yi duñu suur. Gars yi duñu suur. Xam nga tey su fekkonte ni damaa jóge ci rap ñëw ci mbalax, génne leneen lu dul rap, nit ñi bugguñu ko. Su boobaa ma xam ne leneen la. Mais Bakaña bi muy Bakaña ba léegi, lu ma génne Sénégalais yi bëgg ko. Macha Allah, Yàlla na suñu borom xeeb dolli. Di sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi tedd bi. Mais bi may bakk ba léegi, lu ma génne suñu borom day def nit ñi dañ koy bëgg. Sant suñu borom la nag. Waaw, parce que sama jigéen laay, nit ñi dañ koo bëgg, te boobu maa ngi ci gox bi. Ma jógee gox bi def bëgg naa la loolu, xar day weesu mbote kay wax ko sama yaay, nit ñi gën koo bëgg. Ma ñëw def jay na ba ñu gën koo bëgg. Yaa ngi dégg, ma ñëw de way Seydina Mohamed, nit ñi gën koo bëgg. Parce que dañ koy dégg beneen facette. Dañ koy dégg ma way ci way boo xam ni wayu waykat la. Tagg ci sama yaay, tagg ci sama papa, way ci Seydina Mohamed lu neex. Waaw, may profité du nuyu Cheikh Sarr, nga xam ne way woowu moom ajjuma du jot mukk te Cheikh Sarr teg ko. Waaye Cheikh Sarr moo gore waay. Cheikh Sarr moo gore. Ah, càmmiñal Alima Ndione moo gore waay, barki Seydina Mohamed, kenn du moom.
Waaw, mais sa mbokku rappeurs yi actuellement nekk ci dilemme bu xaw a doy waar, muy Fata Dof di yàq lu mel ni xeme Fata. Fata aussi tamit bàyyiwu ko benn yoon.
Waaw, mais bu fekkente ni ci cadre rap la, loolu rap loolu la judduwaale.
Non, lii nag doonul clash, parce que Nit Dof dem na ba naan Fata moom doful te xam na ma te li muy def di yëfu góor. Xam nga ñun information dañ koy topp ba mu sës te.
Non, lenn de daan nga xamoon moom. Fata moom dafay rap ci vibes ak flow. Nit Dof hardcore la. Ba nga xam nu mu tudd?
Nit Dof.
Nit Dof la tudd. Kooku bu defee lu baax dañ koy bàyyi, bu defee lu bon dañ koy bàyyi, parce que nu mu tudd.
Mais aussi tamit xam nga bu fekkee ni moom dafa nekk koo xamante ni peut-être kàddoom dafa am solo, Fata aussi doon koo xamante ni nitu sans problème la. Tey ñoom ñaar bu ñu demee ba ay wax yu ñaaw di juddu seen diggante, te yéen ngeen nekk seeni rakk, peut-être bon yéen a bokk même génération bi, say mag, waa say mag lañ. Tey xëy na peut-être am na image boo xamante ni sénégalais yaa ngi leen koy xoole. Yow en tant que rakk war nga ci def, war nga ci dox tànku jàmm.
Non, instant bii nii gis nga rap clashante dafa sax bëgg a xew yi. Xewoon na nag, noonu la judduwaale. Mais continué wul parce que léegi musique feneen la nekk. Est-ce que comprends nga? Musique feneen la nekk léegi. Tey boo xoolee États-Unis, ñi nga xam ne ñoo fa gënoon xaat bi àdduna bi changé, danoo changé ànd ak moom. Jël ay rock boole koog rap bi, jël ay gospel boole koog rap bi, xam nga, jël ay pop music boole koog rap bi. Léegi sax sound kii lañ koy booleel léegi, ay trap ak lu ne lañ koy booleel léegi. Ñëw na ba ci afrobeat sax, afrobeat sax dañ koy jël léegi di ko booleel li nga xam ne mooy rap bi. Kon mooy wane ne musique léegi dafa jaxasoo. World music moo ëpp doole ci àdduna léegi. Nekkatul musique bi wala musique ba, mais world music la léegi.
Tey ba amoon conseil booy jox Fata ak Nit Dof, lan lay doon pour benn parenthèse bu ndaw?
Waaw, ñu xam ni rek àdduna am solo te ku ci nekk bokk ak sa morom vibes bi ngay rabee. Kon ku ci nekk am nga say fans bopp yoo xam ne dootul deñ. Na la doy te nga bëgg leen, ñu bëgg la. Nga continuer sa liggéey. Ay mag lan, yenn yi xale moo ko moom. Te ñoom yàgg nañ ci game bi, danoo war a joxe ay leçon lañ ci war a joxe. Mais pas ñi kii wante ñoom ñaar. Te ñoom ñaar ñëpp a cool. Ah. Yeah, Nit Dof moom ku ne xam ne ni style am moo mel noonu. Hardcore la, moom lay dund. Boo dégloo rawam sax da nga xam ni lii seddul. Est-ce que comprends nga? Fata moom jóge na ci loolu depuis muy dugg ci kii, mais léegi moom musique lay dund. Nu mu ko yëgee la koy defee, àdduna foofu la toll.
Mais la vie chère, ku ne gis na actuellement gaz yokku na, ceeb yokku na, diwlin yokku na. En tant que doomu Sénégal boo nekkee États-Unis gis sa doomi réew di xeex ndax vie wu cher gi, naka la lay def?
Waaw, daf may naqari, daf may naqari. Man taataa rek bu ma ko gisee Sénégal daf may naqari. Ñu ndox mi nangu seeni kër, bu ma ko gisee daf may naqari, ndax bëgg Sénégal encore moo wax ko.
Ci dëkk bi leen dëkk, juddoo fi, yaroo fi. Am na loo xam ni war nañoo mën a am ñu nu ko saafaraal. Ndox ci Yàlla lay jóge ak cant la. Am na sam benn son boo xam ne dama dox naan taw dafa daan indi xéwal, mais ñu tey ginnaaw ñu dem ba tey ginnaaw raay mel ni gore nangu seeni kër, njaboot gi wër leen, fu mu jëm ñoom moo leen jaaxal. Borom kër moom bu xamul fu mu jëm rek jaaxle dikkal na ko. Ñi nga xam ne nag taw bi daf leen sonal, yal na leen suñu borom gindi, jox leen yeneen i maaxaan. Dund gi nag nga xam ne dafa cher, gouvernement bi ngir Yàlla, Macky Sall ak ñi nga xam ne tey ñoo ko wër, ñoom ni ñu mën a def ba dund gi wàññeeku moo baax ci askan wi, parce que Sénégal neexul. Sénégal ku ne xam ne ni neex na waaye neexul, daa xaw a métti ci jeunes yi. Kon nag bu lépp yokkoo fu mu jëm, dañ ko war a wàññi, parce que doole yemul te lépp tolloowul. Waaw, ñii dañoo mën, ñii xaw a mën, ñii mënuñu dara. Kon nag bu wàccee rek neex.
Baka Niang, lan ngay préparer Sénégalais ci décembre bi ñu jëm, wala yan événement la Baka Niang di wàcc?
Waaw, Baka Niang nag moom foo ko fekk rek mi ngi waaj. Man enregistré damay man enregistrement rek lay dox. Yaa ngi dégg, ak génn bégal samay fans. Am na benn single bu bees boo xam ne def naa ko, def ko Samba Diarra. Incha Allahu rabbi ni ko ñëpp xaar. Bàyyi laa ci sargal. Way ci bàyyi lu rëy ne bu leen gërëm ki xam bi taal bi takki taxe ni toog. Am nga doom wala amoo doom? Yal na suñu borom may nga doon papa. Papa yëpp laa ko may, papa yi ne Sénégal yëpp laa ko may. Parce que papa nag moom mooy dem ak a ñëw di indi. Ah, yaay nag mooy gérer njaboot gi. Fexe ba gérer kër gi ba lépp baax. Waaye baay mooy daw di ñëw di indi. Kon nag Yàlla na suñu borom may jàmm baay yëpp te may leen xéwal. Parce que benn baay bëggut a ñàkk jom. Baay yëpp bëgg a baax. Baay bu mag baag baay bu ndaw bee ci yem. Waaw, Baka daal mi ngi leen sargal, nañ ko préparé. Vidéo bi ñoo ngi ci, incha Allah dina génn te du yàgg sax.
Baka, lan ngay tàggatoo Sénégalais yi ak fans yi nga xamante ni ñoo lay bàyyi xel à travers le Sénégal et partout dans le monde?
Waaw, xanaa di kontaan ci ñoom, naan leen nag am so happy. Ah, samay fans di ma gis, ma leen di gis, di kontaan ci ñoom, ñuy kontaan ci man. Parce que ak cant dafa war jàmm. Te nit boo dul doyal, kenn du xam loo doon. Est-ce que comprends nga? Nit boo dul sant Yàlla doo sant nit, waaye boo dul sant nit it yaakaaruma nga am xolu sant suñu borom mi la sàkk. Bi Baka doonee Baka ba léegi, macha Allah, seq ak ñëpp jàmm, nit ñi bëgg ko, maam fi ay fans. Man waykat yi sax man seen fans la. Waykat yi sax dañ maa bëgg, waykat yi ni Sénégal, wóor na Yàlla, may noonu laa leen fonkee, bëgg leen, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal salaam, di kontaan ci ñoom, di gërëm sama rakk yi nag ak sama frère yi. Ah, fii ci Touba Bago nga xam ni fi la lavage bi nekk, nga fekk ma fii tey, nga xam ni des fois fi la gars yi di daje di waxtaan, di raxas suñuy oto, xam nga, di enjoy, di séddoo li nga xam ne moom mooy xalaatu àdduna, di ko waxtaanee. Maa ngi kontaan ci ñoom ñëpp, xam nga, di ñaan jàmm suñu borom def fi nga xam ne moom lañ ubbi lii nii, suñu borom def fi xéwal. Après bu la neexee nga ramassé waale xool, waaw, noo koy wanee jaam ñi. Yow yéen sax boo leen paree indi leen seen oto fii. Waaw, ñu leen koy raxasal ba mu set. Ku fi ñëw dañ la koy raxasal te doo fay. Touba Bago, taqaloo foire bi fii nii, buntu CICES. Ñëw leen fii ñu bëggee ko. Di bëggee samay fans nag, di nuyu waa États-Unis, naan leen vraiment kontaan naa ci ñoom trop, ku lim juum. Su ma limee rek damay woyee di foofu, parce que ñoom ñëpp dañ maa bëgg. Amul xàjj, amul seen. New York, Detroit, Chicago, Atlanta, maa ngi nuyu sama jawar borom New York, Maam Jaara, maa ngi koy nuyu. Ah, di nuyu Maam Jaara salon, ah, di nuyu ñoom Arkileeg ñëpp, maa leen nuyu, di nuyu waa Jacob Malick, di nuyu Rama sam benn jigéen. Ñoom ñëpp daal, xam nga, kon su ma limee rek mooy loolu. Dëkk waay lëmm maa nar a raw mbër yi, kon su ma naree lim. Léegi nag may kontaan bu baax, di nuyu waa Argentine, di nuyu waa Europe, ah, di nuyu fépp fu doomu aadama nekk tey bëggee Baka Niang rek, maa lay bëggee bu baax, di nuyu Dame Numbe, di kontaan ci moom, di kontaan ci yéen nag. Tey bës bi.
Kenn du yow.
Tey bës bi. Tey coow li.
Yaa ko yor de.
Merci beaucoup, ami internet, merci beaucoup yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo seetaan Sénégal Buzz 221. C'était Abdou Saliou Seye Bakania. Yaakaar naa ni waxtaan bi neex na leen. Di ñaan réew mi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm ci barke Seydina Mohamed. Son excellence monsieur le président de la République du Sénégal, sénégalais yi nee nañ sonn nañu. Gaz bi cher na, manqué na ci dëkk bi, ceeb bi cher na, diwlin gi cher na, li nga xamante ni moo di soble cher na. Yàlla nga ci jàpp wàññi ko ndax sénégalais yi sonn nañu. Merci beaucoup. Bu ko defee may jaajëfal ki nekkoon ci xarale gi, kooku moo di Mr.
Voyante guérisseuse soxna na fi Fallou Fall, di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci alquran, ndox, suuf, waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko. Waaye yamul ci loolu, yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.